Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye na daal di jël li nga xam ne rek moom mooy matukaayam. Mu ne nag Karim Meïssa Wade mi nga xam ne moom mooy doomu njiitum réew ma woon di Abdoulaye Wade, mu ne Karim Meïssa Wade dafa war a ñibbisi ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi. Mu ne nag Abdoulaye Wade itam moom moo ko daal di xamle ne dina ñëw fii ci réew ma Sénégal sunu gaar. Mu ne état du Sénégal itam dañoo waroon a jàppale ki nga xam ne moom mooy njiitum réew ma woon di Macky Sall ci lu jëm ci poste de secrétariat général foofule ca ONU. Bu nu jógee ci loolu, ñu daal di yër Le Quotidien. Moom li mu tijjee xëtam bu njëkkam wàllam sécurité ci lu jëm ci wàllu liggéey gi. Mu ne lu toll ci 1700 accident nag at mu Yàlla sàkk rek dinañ ko nemmeeku fii ci réew ma Sénégal. Les Échos yéenekaay moom dafa dem ba fi nga xam ne moom mooy Santhiaba. Santhiaba nag nekk foofule ca Tëngéej. Mu ne benn élève bu am 23 at moom moo daal di rey benn xaritam ci lu jëm ci doxaan, maanaam benn jigéen daal moo tax ñoom ñaar ñu am ay différend ba bakkan daal di ci root. Mu ne nag kenn ki da doon jéem a doxaan ka ca des, waaye nag mbir mi nag antuwut. Looloo tax nag ñoom ñaar ñu daal di ci werante ba kenn ki daal di rey moroomam. Solo Quotidien moom li mu tijjee xëtam bu njëkk, front social bi nga xam ne fi mu toll nii neexut. Mu ne Jomaay moom nag fi mu toll nii daal dina jël lépp rek en main. Libération yéenekaay moom Masseck Sarr la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag Masseck Sarr nag mi nga xam ne jàpp nañ ko ci lu wàllum injure, maanaam yëkkati kàddu yu teggi ne wut ci jëmale ko ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo taxawal tarixa bi di mouridisme. Mu ne nag Masseck Sarr fi mu toll nii mu ngi ci guddi gu bër seetagul. Mu ne nag bañ ko placé en garde à vue foofule ca brigade de recherche bu Saint-Louis ginnaaw ab biñ ko déglew. Mu ne nag fi mu toll nii liñ koy toppee rek, maanaam bàkkaar yi nga xam ne rek daal di nañ koy gàll ci ka ndoddam, mooy injure publique bi nga xam ne nag da koo jëmale benn ay wala ay nit yoo xam ne nag dañuy yëngu ci wàllum diine, maanaam ñoo xam ne rek dafa attaqué lépp lu jëm ci seen ak ngëm-ngëm. Waaye nag ay audio yoo xam ne nag garaaw na lool mu koy teg ci ndodduk ñi nga xam ne rek ñoom ñooy murid yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifa yi, lépp rek ñu daal di koy jëlee ci téléphone. Mu ne ñaari à deux reprises nag, mu ne nag moom convoqué woon nañ ko, waaye itam daal di koy araftu foofale ca section de recherche bu Saint-Louis. Tribune yéenekaay moom dundu gu cher gi la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag askan wi ñoom nee nañ ñoo lànk kandaare, duñu d'accord benn yoon ngir ñu yokk li nga xam ne rek moom mooy njëg gi. L'Observateur yéenekaay moom dafa ñëw ci professeur Ousmane Cissé mi nga xam ne nag remplacé nañ ko niki démb ca conseil des ministres. Mu ne li nga xam ne nag moom moo tukkee ci bilépp dàq bi nga xam ne nag dàq nañ ko foofale ca directeur de la santé. Source a yéenekaay moom nag li mu tijjee xëtam bu njëkk mooy mu ne désonkorisation en marche ci wala recentrage. Lii ab laaj la daal di tijjee xëtam bu njëkk, ndax ñaari ñoo xam ne rek jege nañu lool kii di Ousmane Sonko daal dinañ leen dàq ci gouvernement bi. L'Exclusif moom jëwrin gi ñu dénkee wàllum biir réew la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag ministre de l'Intérieur moom nag fi mu toll nii mu ngay woote ab pari politique. Moom maître Mouhamadou Bamba Cissé ab jàmm lay daal di woote, maanaam ab dialogue, ñu toog waxtaan. Dakar Times moom sécurité foofule ci wala fii ci Afrique. Mu ne nag menaces yi nga xam ne nag ay islamiste, ay militants ñoom itam delluwuñu ginnaaw benn yoon, mbir maa ngay wëyandi. Le Témoin yéenekaay moom dafa ñëw ci 100 atu njiitum réew ma woon di maître Abdoulaye Wade, 100 at yi nga xam ne nag ñu ngi ko fas yéenee màggal. Mu ne diggante hommage national ak li nga xam ne rek moom mooy querelle initiative, ku nekk nag man maa ko moom. Waaye nag waa UJTL ñoom nag ñu ngay dànkaafu ne mbir mi nag bu mu nekk benn yoon ab récupération politique. La Dépêche yéenekaay moom connectivité universelle la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Moom daal di dem ba fa nga xam ne moom mooy kër Madiabel. Mu ne nag révolution numérique mu ngay wëy andi.
En relief moom, ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwrin gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum gafaka ak réew mi, wala jëwrin gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum communication la, muy FADP, muy koppar gi nga xam ne jagleeloon nañ ko way taskatu xibaar yi ngir seen ak jàppale. Mu ne nag fonds d'appui à la presse, ginnaaw tension yi fi mu toll nii nag, waxtaan moom moo ci daal di togu. Mu ne comité de gestion bi nag daal dina valider li nga lépp lu jëm ci wàllum transparence, waaye nag li muy woote rek mooy ñu indi ay coppite. L'évidence yéenekaay moom, contexte international bi nga xam ne tendre na jamono ji, mu ne nag ci wàllum énergie ak probable hausse du carburant, maanaam wàllum gasoil beek lépp rek ñuy njortu ne mën na daal di yokk. Mu ne Sonko nag joxe na 15 fan ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ministre yi ngir ñu daal di def li nga xam ne moom mooy rationalisation des dépenses, maanaam seen ak yàq daal wala lépp loo xam ne nag teguwut yoon ci ay koppar rek, ñu daal di koy wàññi bu baax a baax. Direct News moom, guerre bi nga xam ne nag moom moo am foofale ca Moyen-Orient la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne njeexital gi nga xam ne rek mën na koo am fii ci Afrique. Yor yor yéenekaay moom, ilimaanu jëwriñ yi la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne gouvernance, transformation publique. Mu ne nag Ousmane Sonko nag mu ngi woote ngir ñu daal di indi ay coppite ci lu jëm ci wàllum discipline budgétaire ak li nga xam ne rek moom mooy moom sa bopp, muy maanaam souveraineté. Point Actu yéenekaay moom, centenaire u maître Abdoulaye Wade la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag état daal dina lancé ay waxtaan ngir ñu daal di mën a màggal 100 at yi nga xam ne nag Abdoulaye Wade am na ko ci kaw suuf, ngir mu nekk ab fête boo xam ne nag dimension bi daal dina yéeme lool. L'informateur yéenekaay moom, attaque gi nga xam ne dañ koy attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari première dame yi la daal tijjee xëtam bu njëkk, muy ñaari soxna sa njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waa coalition Diomaye Président daal dinañu fësal ab communiqué. Ñoom nag jàpp nañ ne manipulation la, waaye itam désinformation la ci attaque yi nga xam ne nag dañ koy attaqué ñaari première dame yi. Mu ne nag fi mu toll nii nag, œil pour œil la, dent pour dent, maanaam dóor fayu, ku ma wo ndobbin rek ma rokkin la ko. Sud Quotidien moom, crise wàllum bor bi ak li nga xam ne moom mooy bras de fer bi dox ci diggante Sénégal ak FMI. Mu ne chute bi nga xam ne nag croissance bi daal dina koy wàcc bu baax a baax ci lu jëm ci 2,5 %. Mu ne choc pétrolier bi lépp rek mu daal di koy tijji xëtam bu njëkk. Mu ne nag quinquennat bi nekk na loo xam ne nag quinquennat bu métti lool la. Le Peuple Quotidien moom, FMI la daal tijjee xëtam bu njëkk nag. Mu ne nag prévision yi nga xam ne rek dañ koy maanaam dañuy natt lépp lu jëm ci wàllum croissance, maanaam ñu koy njortu dégradation bi nga xam ne nag suñu budget daal dina koy dégradé bu baax a baax. Mu ne FMI nag moom nag mu ngi anéantir, maanaam mu ngi nasaxal bu baax a baax espoir bi nga xam ne nag duo bii di maanaam Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, espoir bi nga xam ne nag amoon nañ ko. Mu ne FMI mu ngi koy delloo ginnaaw bu baax a baax, maanaam yasaragu yàcceeku la. Le Soleil yéenekaay moom, prise en charge bi nga xam ne nag war nañ koo jël ay doléances ñi nga xam ne ñoom ñooy centrale syndicale ak càmbar li lu jëm ci pacte de stabilité sociale. Mu ne nag ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la muy sàkku rek mooy ñu daal di publier livre blanc. Subaateel yéenekaay yi moom dafa ñëw ci li nga xam ne mooy vaccination contre rougeole fii ci Afrique. Mu ne nag lu toll ci 20 000 doomi aadama nag daal di nañ leen sauver. L'éveil yéenekaay yi moom, lancement fondation Sénégal solidaire la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag Diomaye Président ñoom ñu ngay artu di naqarlu bu baax a baax attaqué yi nga xam ne rek dañ koy attaqué sunu ñaari première dame yi. Ñu daal di yër li xët ëttu yéenekaay yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum tàggat yaram, dir kook wala door kook Réew mi Quotidien moom, Ligue des champions la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne Bayern ak Arsenal qualifié wu nañu.